Xam ne ñi mu woo faatu bul ñëw, ku ñëmu la dem kaso bul ñëw.
Patriote yi, gis ngeen de, Moustapha Diakhaté mooy woote gatsa gatsa noonu. Nee na combat bi muy woote moom pour jàkkaarloo ko régime bi, ku parewul pour dee bul ñëw, ku ragal kaso bu ñëw. Maanaam Pastef bi muy soog a door woote Ousmane Sonko woote woon, moom la Moustapha Diakhaté. Kii fan su Ousmane Sonko la en fait. Moustapha Diakhaté fan su Ousmane Sonko la en fait. Mais lii lépp il faut ngeen comprendre Moustapha Diakhaté. Xam nga da ngeen koy comprendre, maanaam li dal APR yëpp moom la. Moom Moustapha Diakhaté bi, maanaam culpabilité am moo koy bëgg a rey instant bu tëddee du nelaw, ndax lii am ni yëpp moom la. Maanaam moom li Macky Sall dugg nii Ousmane Sonko rajo bi ñu raje ko ba lii dal li leen dal ni tey dal leen lépp moom la. Maanaam il se sent coupable ci loolu noonu. Maanaam moo nekkoon président groupe parlementaire bi ñuy dàq Ousmane Sonko, lépp luñ daan def moom moo ko daan activé, moo daan dem ci presse bi, moo daan dem di wax pousser Macky Sall ba mu dugg ci goutte gi mu dugg. Loolu moo ko topp, loolu mooy ronger xol bi en fait. Pour booy yi xamul, am na ñu bëri ñoo xamante ni affaire Adji Sarr lañ duggee ci Ousmane Sonko, am ñoo xam affaire Mame Mbaye Niang, am ñoo xamante ni sax biñ tojee verre oto Ousmane Sonko bi la ñuy soog a dugg, daaw ñu ko suivre. Mais ñun ñi nga xamante ni depuis avant ñu koy rajo lañ koy suivre, rajo lañ ko commencé di suivre, ñun xam nañu affaire yi naka la demee. Maanaam moom mii bokk na ci ñi nga xamante ni bulul moom ki ko jiite, bokk na ci ñu doon pousser Macky Sall pour mu radier Ousmane Sonko. Bu ñu ko rajee nag ci la lépp xewee, ci la lépp taxawee, ci la Ousmane Sonko melee ni mu mel nii tey. Donc moom loolu moo koy bëgg a rey. Mais xeex bi muy woote, Moussa, nar nga sonn torop, ndax réew mi day dox, réew mi day dem. Grenade lacrymogène boo moytuwul dañ koy jël jéem ko jaay yeneen dëkk yi. Sénégal yooyu door fa amati, parce que ñii dañuy liggéey. Boobaak léegi xoolal actes yi ñu posé benn par benn, lépp lu ñu def rek askan wi yépp ni waale d'accord, parce que amul dara loo leen mën a wax. Yéen fi mu toll nii problème mu opposition opposé wu ngeen am, parce que amu leen argument ci lu ngeen opposé wu, te loolu day continuer. Nar ngeen a sonn trop. Sa woote bii nii di nga ci wéet lool lool lool. Demal nga lijjanti ak Omar Sow li mu wax. Man nag Omar Sow nee na Macky Sall dafa jënd benn avion jet privé Falcon, jënd na plus de xuma 40 milliards et quelques. Yéen waa APR dem leen lijjanti loolu. Bien que man ay waxu Omar Sow, xam nga man nag dama ni ko xam ni soo waxee benn wax gëwma ko, man mënutoo wax lu ma gëm. C'est-à-dire li mu wax noonu ci Macky Sall man gëwma ko, parce que su ma ko gëmee rek damaa war a gëm la ma waxoon ci Ousmane Sonko ni Macky Sall da leen abal ay oto, Macky Sall dafa def lii, dafa def laa. Moo tax man ay waxam du ma ko gëm. Comme waxoon na ay wax te loolu mu wax noonu man gëwma ko, donc mun ma su ma arrangé ma gëm ko, su ma arrangé wul du ma ko gëm. Donc Omar Sow boobu noonu li mu wax ni Macky Sall dafa jënd avion nangam nangam, man gëwma ko, man gëmuma ko. Donc mais loolu naka waa APR lijjanti am Moussa Diakhaté ak ñeneen ñi, dem leen ngeen lijjanti ko ak Omar Sow. Parce que man moom noonu laa mel, du ma jékki-jékki comme Adji Sarr audio yooyu mu defoon, man du ma ko gëm parce que la mu waxoon ca diw ba gëwuma ko. Donc Omar Sow boobu noonu ay waxam ñu nit nañ ci maanu, ñoomi waa APR ñoomi neen la nañ ko lijjanti. Moussa Diakhaté demal nga lijjanti loolu te nga xam ni ñun talu ñu la. Sa xeex bi nga woote di nga ci wéet lool lool lool.